Yi ba tey ji ci application des na ci hôpitaux yi ak ci collectivité territoriale jëm ci mbirum régime indemnitaire boobu. Am na point yoo xam ne aussi mi ngi ci biir plateforme yi, ñuy yaakaar ni premier ministre mën na war a moote ñu mën ci waxtaan. Ko deful, lépp loo xam ni conséquence la dina ci am. Ñun nag dootuñu toog nag di xaar. Gis nañ ni ñoom faalewuñu. Li ñu jël nag comme décision mooy à partir de mardi bi dinañ reprendre les activités. Déposé nañ déjà benn avis de grève. Talaata bii ak àllarba à partir de 9 heures dinañ arrêté ci hôpitaux yeeg centre de santé yeeg sanitaire yi nekk fii yëpp Sénégal. Semaine bi ci topp aussi, muy le 28 ak le 29 aussi, dinañ ko defar. En attendant bu préavis jotee, exclure nag def grève générale ci fépp, exclure tamit jël programme yi nga xam ne santé ñu boycotté ko.
Sagar ba tey di xeeñ ci quartier fàkk dëkk bii di Medina Garage, ci seen kër yi ñu ne guddi la fa di ñëw di sampi borne ngir jaay ko ñeneen. Youssou Ndiaye mi leen jiite ne léegi seen lañu ci teg.
Fii dañ fi dëkk depuis 2009 ba léegi. Bi maire bi ñëwee ci leenu bàyyi Aminata tam ci Moussa Diop jàppale xeex ba Yàlla may ko ndam. Mënu su ma amee ndam naa dagg kër jox leen ko. Yaa jot quota 65 parcelles minimum, mat nañ sax 20 personnes. Bu tout récemment élection mujj gis nañ ko, laaj ma liste, ma jox liste bi fab quota bi léegi jox conseil ñuy dagg di jaay ak ki njaay kër gi ñëw di borné. Benn nit moo ñëw am ñëw ñu borné kër. Kon nag moom suñu bakkan lay laaj lu nekk suñu njaboot heure bi fii ñu borné ba wër ñu ñëw bëgg li des ñu taxañ ko sànni si mbedd ma ñun nangu.
Souleymane Jules Diop nekkoon fi conseiller municipal ne néew ji doole yi la ñu bëgg a nax rek, muy ñaan ñu leen seeni kër.
Mooy nañ ñëw dagg fii, ku fi nekkoon def fi sa tàppaatu seng, ñun la lii ngam wan la ko, booy tabax nga tabax, booy sàkket nga sàkket. Mais pourvu que ni ay néew doole fi dëkk ñoo koy jox courtier yi, ñu koy jaayaat ay boromi alal ci suuf. Loolu lañ ñu ne président de la République wax, bugguñu indemnisation, seen borne la ñuy laaj ñu jox.
Dañoo sonn ci menaces yi luñ leen di xamal. Góor ñi dañuy xëy di dem, ñun jigéen ñoo fi ne te ñoo gën a pare.
Waa mairie bi nag bi ñu leen laajee, xamal nañu ne wutaloon nañ leen ab de recasement ngir yóbbu leen fa. Ña bëgg a dem nag dem nañu. 13 njaboot yi fi des nag ñu ci seen responsabilité.
Ci tay seen secrétaire général Nicolas Ndiaye, la Ligue démocratique LD amaloon seen assemblée générale ngir tànn bureau bu bees. Ci ndaje boobule sax, kilifa yi nekk ca commune Dodel dellu siwaat nañu ci jafe-jafe yi ñuy jànkonteel.
Fuuta, politiciens yi fa nekk wala leader politique yi fa nekk jéemul lu ñu Fuuta ci kanam. C'est ça la réalité, parce que quand même des fois ma leen di tooñ, ma ne daa fa ay leader politique yoo xam ne depuis Abdou Diouf ba léegi c'est les mêmes personnes à la des institutions au niveau de Fouta.
Gis nañu problème yi bari nañ foofu ci département Nord, waxantuma commune de Dodel. Certes am nañ ñoo xam ne autorité ñoo ngi ci gouvernement, am nañ ay ministre, am nañ ay cadre, am nañ ay député, mais ñooñu tamit defuñu liggéey boobu ne moo leen war ci biir département bi.
Ñoom nag di xamle ñiy yor mairie Dodel faal ñu étudiants yi, loolu nag ñu ngi koy naqarlu.
Il faut que jeunes yi conscience boobu ñu xam ne aujourd'hui boo bëggee def politique, boo bëggee dimbali sa gox, pour xool sa poche, mais da nga am vision de développement pour mu dimbali nit ñi.
Étudiants yi ñoom di léegi daal taxaw nañu ngir ñu saafara ci seen bopp jafe-jafe yi ci seen commune di jànkonteel.
Ñun jeunes yi moo tax ñu jóg takk suñuy ndigg def ay mouvement jéem a xeex.
Ñëpp xam na ne ay weer a ngi ñu ngi wër Sénégal yëpp di monter ay cellules. Cellules yooyu du dara lu dul cellule gëm sa bopp. Ñi ñu wax ak ñoom, ñu organiser seen bopp, ñu jàppale leen ci ay liggéey, ay formation, capacité leen, pousse leen pour ñu demal seen bopp. Parce que ñun li ñu gëm moom, suñu slogan mooy jot na en 2024. Depuis 1960 nit ñaa ngi nii, politiciens dañ leen di utiliser, suñ paree bàyyi leen ñoom ñu nekkaat seen i jafe-jafe. Nit ki boo koy dimbali da nga koy jàngale nu muy nappe. Su la gisee mu ñàkk la gis dina napp. Et tey cellule fekk macha Allah rempli na conditions yi, di féliciter seen responsable Cheikh Ndiaye, di leen nii la nañu gën a liggéey, wàcc sur le terrain, gën a massifier. Ñun ak ki yor l'économie solidaire dinañ ñu xoolal ñoom lan la ñu bëgg ci ay formation, ay accompagnement, ñu jàppale leen ci pour ñu gën a mën a liggéey pour demal seen bopp. Li ñu bëgg mooy ku yeewoo Sénégal di jariñoo ca ñaq. Kenn mënul changer dina nit.
Ku dul nit ki ci boppam. Gëm sa bopp loolu la.
Ñun dañu préféré président Macky Sall ndax moom président nekk na nit koo xamante ne dafay assurer di rassurer, dafay dalal nit. Pour ku am xadar. Boo seetloo ci pays africain yi yëpp, Sénégal moo gën a am jàmm, te loolu njiit ba rek mooy mën a waral loolu noonu. Donc nu ñu bàyyi ki nga xamante ne moom moo tax ñun ñu nekk ci jàmm ak salaam, tànn koo xamante ne ci fitna rek la ñuy dëkkee suba ba ngoon. Man damay fi wax ne sax moom dafa dese xale, parce que xale mooy am comportement mu yor nii. Dama yaakaar ne politique dafa war a nekk un débat d'idées, débat boo xam ne da ngay indi xam-xam ne lii la fii laa bëgg a jëmalee Sénégal. Depuis moom bi mu duggee ci langue politique bi ba léegi, dégguñu benn yoon fu mu ne fii la bëgg a, fii la fekk Sénégal, fii la ko bëgg a jëmalee. Ñun dañu nekk ci société boo xam ne xameetuñ ko, ndax suñu njaboot bi dañu mel ni comme ñoo xam ne dañu nekk ci benn genre secte. Moom bu waxee ñu topp ko, bu tëggee ñu ñëw fecc. Bëggoon naa tey infrastructure yu mu yegg si Fatick bi, bëggoon naa tey président gën a teg loxoom wàllum napp bi, ci wàllum napp bi, parce que am nañ ay ressources fii nii. Boo demee Foundiougne, boo demee Fayil, boo demee même Fatick, am na ay zones yoo xam ne nit mën na fa nappee, nga xam ne dina permettre population bi dootuñu dem ba Joal wala Mbour di fa jëlee ay jën. Ma laal aussi tuuti ci wàllum mbéy mi. Parfois dangay naan sax tracteurs yi fu ñuy jaar, parce que soxla woon nañ ay tracteurs, pas seulement ñuy limiter tracteurs yi ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy béy di jaayaat, mais ñu jox tracteur yooyu ñoo xam ñi nga xamante ne dañuy béy di ci dundee, parce que loolu rek moo mën a su développement. Ma laal aussi tuuti ci infrastructure yi. Yaakaar naa ne war nañ teg ay infrastructure au niveau du département de Fatick, parce que am na ay jeunes yoo xam ne ñëpp mënuñu Dakar, ñëpp mënuñu am liggéey Dakar. Am na ay jeunes yoo xam ne ba léegi ñu ngi au niveau du département yoo xamante xëy ñu gontuñu.
Projet la boo xam ne c'est pour, comme ni ñu ko waxee léegi, c'est pour un an. Xaalis bi nekk 26 millions. 26 millions yooyu, li ñu ci prévoir moo nekk d'abord def ay renforcement capacité, former jigéen ñi ci processus wu lem yëpp ba keroog ñu def pause yi, accompagner leen aussi ci bi, accompagner leen aussi ci ay formation la nu ñuy yore xaalis, yan xeetu garab ñàkk pour mën a xam yan xeetu lem lañ fi mën a amee. Dañ ko def lancement tey, mais peut-être di fin janvier. En tout cas, ci li ñu bëgg ñun, suñu mëbët mooy bokk ci bu ñu nee Joal Paañ, ñu ne Joal, ñu ne Yoxos, ñu ne Joal, ñu ne lem. Fii ak un an dinañu bokk les plus grands producteurs de miel yi nga xam ne dañu nekk biir Sénégal. Projet bi logique 150 riches lañ def dans le projet, mais ñun dañu jël d'abord six groupements lañu fi nekkoon. Gis nañu ne am na yeneen ñetti groupement yoo xam ne jàpp nañu ne ñoom mun nañu ànd ak ñun liggéey. Déjà invité tey xalaat nañu feneen fu ñu war a wuti jiwaat encore yeneen moyens yu ñu mën a permettre tey ba groupement femme bu nekk Joal mun a am au moins entre 150 à 200 riches pour mun bénéficier réellement li nga xam ne moom mooy miel bi.
Yemul ci loolu, parce que suñu paree dañu war a désinfecté. Désinfecté nag, da ngay raxas ba pare nga désinfecté. Ñun ñëpp ñu dem ba ëllëg ne su doon sagoom 6 weer yu nekk ñu taxawal yu mel nii defar ko. Setal bi yemul ci lii. Te it dafa jël benn service mu confier ko le jeune Modou Sarr, loo xam ne lépp luñ ko sant mooy mu toppatoo cet bi, cet ci biir kër gi. Défi bi mooy modernisation, parce que tey jii am na benn jamono ci ginnaaw ñu ngi doon wax frigo yu seddul, déggoon ngeen fi coow loolu. Tey jii soo duggoon ci frigo bi, suñ la joxul tey ji jacket doo fa dugg. Dafa recruter également des spécialistes yoo xam ne jàppanteeg fekkante fekk suñu technicien yu mucc ay bi yu ñu ci yor mu ànd ak ñu liggéey, ñu ngi fi. Yooyu yëpp ci modernisation la.
Sanc projet yu mag yu nguur gi nekk luy menacé yënguy napp gi ak la ko wër ngir muccal askan wi ci ñàkkum xëy. Njiitu kuréel gi di yéen bi ñu bokk jag lu weesu 400 ci ay ndaw ak ay soxna ay tàggat ci diirub 5 weer.
Ndax bu jëkkoon da nga doon gis nit di utiliser jigéen di ko tàcculoo, di ko fecc.
Ñun bi ñu ñëwee ak ñoom en politique, dañ leen wax ne lii dañu bëgg mu xew te dañuy fexe utal leen ay métier ngeen mënal seen bopp, amal seen bopp, demal seen bopp. Andi nañ école bi fii AYN wala kon xale yi di jàng ba bàyyi jàng di dem géej wala di jàng mos wala di def leneen, xale yu jigéen ñi di mbindaa. Léegi dañ leen jël ñoom ñëpp tey ñu ñëw di jàng ci si école bi.
Initiative bi bokk na ca sabab ñaax ndaw yi ñu soppiwu xalaat ak doxalin, ndax jàpp nañu ne foofee ca yaw napp gi waratu la nekk lenn dong ci yëngu guy mën a maye koom ba ñuy dundee.
Dem géej rek du métier. Tey gis ngeen li nga xamante ne moom géej moom lañ ko menacé, donc bi doxatul, mool yaa ngi taxawaalu, ñee ngi ci chantier yi, ñee ngi feneen. Donc tey da ngay xool benn pêcheur day toog 3 mois yoo xamante ne tey du mën a am benn 100 000 francs bu mu dañ. Donc loolu metti na ci borom kër, metti na ci njaboot boo xam ne ñëpp uufu sa kaw.
Mouvement yéen bi ñu bokk am yéene ci yaatal ay koom jëm ci yeneeni gox yi féete ci tefes yi, xam ne sax foofe wàllug napp yi daf fay tàmbale di sooxe.